Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
جهارا المصطفى بعروجي
Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadil fatihil khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim.
وقت
Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من الكون وقت خروجي.
Wala hawla wala quwwata illa billahi. Ammata shaykhi uhduri lana bi hadha al mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiha incha allah. Tey ñu ngi gis suul xulqi.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من الكون وقت خروجي.
Mu ne wa amma suul xulqi fa innahu mazmumun inda Allahi wa inda rasulihi wa inda annaasi, wa husnul xulqi mahmudun inda Allahi wa inda annaasi.
جليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك المراد وقت عروجي.
Mu ne ñaaw jikko moom la ñuy gis tey, mooy suul xulqi, ñaaw jikko. Mu ne loolu lu ñu ŋàññi la ci Yàlla, Yàlla daf koo ŋàññi, daf koo xaraamal, dégg nga, daf koo bonal, dégg nga.
جزيل نوال جابرا جاء ألوذ به في
Boo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daf koo bonal, daf koo ŋàññi. Wa inda rasulihi wa inda naasi, boo demee ci nit ñi itam sax ne dañ ko bonal, nit ñi bëgguñu ku ñaaw jikko, dégg nga.
جبلت بحب الهاشمي
Waxtu woo gisee ku ñaaw jikko rek dangay gis niñ lay dawee, dégg nga.
سرى
Te loolu yàgg nañ ko waxee fii, yonent bi daan na wax ne bindee leen nit ñi ci seen jikko yu rafet yi, bu leen leen bindee ci seen jikko yu ñaaw yi.
جفاني منابعي
Ndax nit ki boo yore jikko ju ñaaw waxtu nekk dangay gis ne ñi nga xamante ne ñoom ngay jëflanteel danga leen di wàll jikko ju ñaaw, wala ñu mel ni yow rek. Nga mel ni nga jëm ci mbooloo fekk ku réew nga, boo ñëwee ci mbooloo mi da nga fekk ñoom ñëpp ñu réew ngir réew gi nga réew yow, dégg nga.
جرى القلم بأني المعلى
Diw mi dégg nañ dafa réew, waaye dinañu fi fekk ñoo ko gën a réew, te fekk mbooloo mi nekkuñu woon ñu réew, waaye yaa leen yóbbee ñoom ñu réew. Kon na nga rafetal sa jikko sa diggante ak nit ñi, sa diggante ak Yàlla subhaanahu wa taala, waaye sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
رجوعي من المولى نازلا فويق
Moo tax mu ne jikko ju ñaaw dañ koo ŋàññi ci Yàlla, dañ koo ŋàññi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ koo ŋàññi itam ci nit ñi.
كأني بريد بوقت عروجي
Mu ne wa husnul xulqi mahmudun inda Allahi wa inda naas, dégg nga. Maanaam jikko ju rafet itam lu ñu tagg la, waaw, lu ñu baaxal la, lu ñu sant la ci Yàlla ak ci nit ñi itam, dégg nga, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ci sant.
تلقاه مجرد والأمر
Jikko ju rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo gërëm, nit ñi itam dañ koo gërëm.
وذلك من حب
Képp koo xam ne yore nga jikko ju rafet, nga gis ne doomu aadama yi dañ lay fonk, dañ lay respecté, dégg nga, dafa am fuñ lay teg.
حبذ إحسانا
Qaala sallallahu alayhi wa sallam walladi nafsi bi yadihi laa yadxulul jannata illa husnul xulqi.
فمن يتعلق
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa ngi gën ci ki nga xam ne ci loxoom la sama bakkan bi nekk, dégg nga, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala.
ينل بشمس
Mu ne du dugg aljana mukk, dégg nga, lu dul ku rafet jikko.
قوتي ورزقي
Ku rafet jikko rek moom mooy dugg aljana.
ودرعا الذي يلقى
Kon gis nga jikko ju rafet daf lay yóbbee ñu solal la yére yu rafet, ndax yowmal xiyaam borom yére yu rafet yi rek ñoom ñoo fay dugg.
محمد عبد الله
Waaye ñi nga xamante ne dañoo yore yére yu ñaaw te dañoo yore melokaan yu ñaaw, dégg nga, mooy ñi nga xam dañoo ñaaw jikko. Moo tax alquran di wax ne wujuhun yawma idin naimatun, dégg nga, li sa'yiha radiya fi jannatin aliya.
عليه صلاة
Da nga gis borom kanam yoo xam ne dañuy naat rafet, parce que maanaa ñooñu seen jëf yi la Yàlla gërëm, parce que jikko ju rafet lañ amee woon.
عليه
Ñooñu nag ci aljana yu kowe la ñuy dëkk, fi jannatin aliya, yaa ngi dégg.
صلاة وتسليم
Waaye di nga gis kanam yoo xam ne wujuhun yawma idin xaashiatun amilatun nasiba tasla naran xaamiya. Da nga gis borom kanam yu ñaaw, borom kanam yu ñàng, borom kanam yoo xamante ne dafa jéggi dayo. Mu ne ñooñu Yàlla daf leen di yóbbee, dégg nga, ñu nekk borom yére yu ñaaw, borom kanam yu ñaaw, yaa ngi dégg.
وما أنا لخلقي سرى من
Ñooñu nag mu ne safara ci lañ jëm. Yal na Yàlla mosoon ci loolu. Kon jikko ju ñaaw dafa yóbbee nit ki safara, waaye jikko ju rafet daf lay dugal aljana.
فإن مثله سيتم
Mu ne wa yaqulu fi du'aahi, yonent bi daan na wax ci ñaanam sallallahu alayhi wa sallam, da daan ñaan loolu: allahumma hassin xalqi wa xuluqi, yow Yàlla na nga rafetal sama mbind gi, waaye na nga rafetal sama jikko.
إلى رحمة الله
Den kon dina baax ci nit mu ñaan Yàlla, Yàlla rafetal jëmmam, waaye rafetal itam jikkoom, dégg nga. Waaye jikko ju ñaaw nag moo yóbbee nit ki jëmm ju ñaaw, parce que jëmmi lu mu rafet rafet te rafetoo jikko rek, boobaa doo rafet ci kenn, da ngay ñaaw ci ñëpp. Waaye lu nit ki ñaaw ñaaw ñaaw, soo rafetee jikko torop rek, ne gis ne nit ñi da nga leen di neex, dégg nga, te da ngay rafet ci seen kanam. Kon jikko ju rafet moom mooy nit ki, dégg nga. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha xafal islaama bi makaarimil axlaaqi wa mahasinil xisaali.
العالمين محمدا
Yàlla dafa làkkee Diine islam làkk nag mooy clôturer, dégg nga, daf ko làkkee ci, dégg nga, jikko yu tedd, dégg nga, waaye ak rafet jikko itam. Xisaal jikko lay firi, axlaaq jikko lay firi itam, dégg nga. Yàlla dafa wërale diine islam jikko yu rafet, yaa ngi dégg, dafa muuree diine islam jikko yu rafet. Kon ñu bàyyi xel itam ci loolu noonu, dégg nga. Mu ne wa min xusni wa minhu, bokk na ci jikko yu rafet, muasharati man anta multazimun bi muasharatihi, mooy ngay jaxasoo, ngay ànd ak, ngay taqoog koo xamante ne moom nga war a àndal. Nit ki na tànn kum war a àndal, nga ànd ak moom ci koo xamante ne itam borom jikko ju rafet la, dégg nga. Lu jëra bàyyi xel la, dégg nga. Ak lan? Wa karamu tabiati, nga nekk ku tedd mbind, nga nekk ku tedd ci melo, dégg nga, yore melo bu tedd daal, dégg nga, nga teral sa bopp. Nit ki du nu la neex rek nga mel, nu la neex rek nga comporté woo, déedéet. Seetal comportement bu rafet bu tedd nga comporté woo noonu, dëgg-dëgg loolu mooy jikko ju rafet.
ونلت مقاما
Ak lan? Wali wa lay wa liinul jaanibi, maanaa nga nekk ku nooy, yaa ngi dégg, bul nekk koo xamante foofu la fekk yaa ngi rëy rëylu di won nit ñi fi nga ni nga toll, dégg nga, grade bi laa am wala maqaama bi laa am wala nangam nangam laa am, dégg nga. Na ngay fexe di jéem a suufeel sa bopp ba nga toll ak nit ñi, yaa ngi dégg. Loolu ci jikko ju rafet la bokk. Wa bazlul maaruf yi, ngay tas mbaax, ngay tas mbaax, lu baax nga koy tas, dégg nga. Lépp loo xam lu bon la, lu ñaaw la, loo xamante ne du lu ñu war a wax sax, bu ci jéem a dugg, bu ko jéem a wax. Fuñ la fekk ngay wax la wala ngay nettali, na nekk lu rafet. Nit da ngay wax lu rafet, waaye bul di wax loo xamante ne lu ñaaw la. Ak lan? Wa itaamu taami, ngay fexe di lele ñam, ngay joxe ñam, ngay joxe lekk. Te joxe lekk dafay yóbbee nit ki muy dugg aljana. Waa safara dañ leen laaj lu tax dugg leen ngeen dugg safara, ñu ne ñun daawuñ julli, waaye daawuñ jox miskin itam ñu lekk. Kon loolu itam bokk na ci ñaaw jikko, dégg nga. Joxe ngay joxe lekk bokk na ci rafet jikko, dégg nga. Wa ifshaa'u salaami, ngay tasaare nuyoo, nga fexe ko romb nga nuyu ko. Jamono ji nag dafa nekk jamono joo xam ne, dégg nga, boo bëree nuyoo rek ñu ne kii dafa con quoi, dégg nga, kii comme ku nandut daal, dégg nga. Foo romb rek naan moom fu mu romb rek nuyu, ku mu romb rek nuyu, waaye nañ dem waay, yaa ngi dégg. Léegi dangay gis sax ñoo xam ne ñoo bokk benn appartement yooyu, dañuy rombante ni kenn du nuyu sa morom. Loolu nekkul lu rafet, islam déglewul loolu. Islam li mu wax mooy wa ifshaa'u salaami, na ngay tasaare nuyoo, koo rombee nit na ko wax salaamaaleykum, nuyu ko, yu demee noonu. Ak lan? Wa iyadatul maridil muslim barran kaan aw fajiran, ngay fexe di seeti nit ku feebar, ci rafet jikko ci la bokk, dégg nga. Moo xam ku baax la wala ku bon, yaa ngi dégg, sa yoon bu mu ci nekk, na nekk jullit rek, dégg nga, dégg nga, même ku dul jullit, faajir ku nekk du jullit, dégg nga, waaye nga dem seeti ko, dégg nga. Na nekk ku feebar rek te mu nekk sa dëkkandoo, nga yëg ko, demal nga seeti ko. Waaw, loolu itam ci rafet jikko la bokk. Wa tawqiiru di shaybatil muslim, na nga wekk borom béjjaaw jullit. Jullit su demee ba nekk mag am béjjaaw, na nga ko wekk, na nga ko jox palaasam, na nga ko yëkkati, na nga ko respecté. Loolu mooy dëgg-dëgg rafet jikko. Wa tawqiiru di shaybatil muslim, maanaa wekk borom béjjaawu jullit. Ak lan? Wa husnul jiwaari liman jaawarta musliman kaana aw kaafiran, dégg nga, nga rafetal sa dëkkandoo, sa diggante ak ki nga dëkkal, moo xam jullit la wala xéefér la, na nga rafetal sa dëkkandoo ak moom, dégg nga. Loolu nag itam lu xaw a jafe la, dégg nga. Tey dem nañ ba boo gisee jafe-jafe bu bëri côté Nigéria, loolu la fa, loolu moo fa am, dégg nga. Jullit ñi nga xamante ne ñu ngi bokk ci Boko Haram, nangootuñu bokk ak ñi nga xamante ne ay jullit lañ, ay chrétien lañ wala yu demee noonu. Te pourtant alquran jàngaluñu woon loolu, yonent bi itam jàngaluñu loolu. Ndax yonentu bi mu ñëwee Madinatu Munawwar fekk na fa ay yahud, yaa ngi dégg, fekk na fa ay ñoo xam ne duñ ay jullit, yaa ngi dégg, te terewul dafa ñëw dëkk ak ñoom, yaa ngi dégg. Loolu nag la ñu alquran waxoon: la yanhaakumullahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Loolu la Yàlla wax ci alquran. La Yàlla terewul leen ñi nga xam ne xeexuñ leen, yaa ngi dégg, te génnewuñ leen seen kër yi, ngeen nekk ñu baax ci ñoom, ngeen nekk ñu maandu ci ñoom, dégg nga, ndax Yàlla dafa bëgg ku maandu. Loolu la Yàlla wax. Kon koo xam ne bokku leen diine, na nga maandu ci moom, su fekkee ne indilu la benn fitna ci sa diine, indilu la benn jafe-jafe ci sa diine, dégg nga. Loolu la ñuy jàng, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale, dégg nga. Na nga dëkk ak koo xamante ne dëkkandoo bu baax la, Dégg nga, moo xam jullit la, moo xam xéefar la. Ak lan? Wala afu anil musii, dégg nga, na ngay jéggale ci yu bon yuñ lay def. Nit ki suñ la defee lu bon, na nga koy jéggale, na ngay fàtte di jéggale, di jëlale. Nit ku baax noonu lay def. Ak lan? Wa kazmul xaysi, deel wann mer. Nit day wann mer, du luñ la def rek nga mer funki rek ba nga kii, déedéet. Nit ku baax du def loolu. Del wann mer, waaw, del wann mer. Jamono ji nag boo bëree looy wann mer, dañ lay jàppee itam ku woyadi wala ku ñàkk fayda. Déedéet, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la jàngale. Na ngay bëri looy wann mer. Wal islaax, na ngay rafetal, na ngay rafetal, na ngay def lu baax sa diggante nit ñi. Yaa ngi dégg? Ak lan? Wal juudu, na nga nekk ku tabe. Lu am importance nga noonu, ku tabe. Tabe lu jafe la jamono ji, ku tabe. Waaw, wa samaax, di jéggale, di jëlale itam, dégg nga. Wal ibtidaau bi salaami, na nga njëkk di nuyoo nit ñi. Waaye da ngay gis koo xamante ne diw, ah man day seen naa ko de, waaye feeg nuyu ma duma ko nuyu. Loolu itam da nga yaakaar ne dara la te du dara. Waaw, da nga ñàkk fayda, ndax islam daf la wax ne njëkk la nuyu, dégg nga, koo gis, dégg nga. Wa ibtidaa bi salaam, na nga njëkk a nuyoo. Waaw, wala afwaani naas yi, ngay jéggal nit ñi itam. Nit ñi du ñàkk ay jamono ñu am tarxis tarxis, waaye jéggal leen. Ah, li Baay waxoon rek: zalla li baadin minhumul aqdaamu fal tasmihanna lahum fa fika haamu. Baay mu ne ñenn ñi dem nañ ba seen tànk yi tarxiis nañ, jéng nañ, waaye yow Yàlla jéggal leen, parce que ci yow rek lañ jeex. Kon nañ bàyyi xel ci loolu itam. Wa yunhi ani addaadiha, jikko yi mu la limal yëpp, Yàlla tere na la contraire bi. Waaw, Yàlla tere na la, yaa ngi dégg, contraire bi. Contraire bi mooy lan? Tere na la ci foo, ci caaxaan, dégg nga, min al laghwi, dégg nga, wal baatili wal ghina wal maazif wal shuha wa tirati, dégg nga. Mooy lan?
نصوم كما
Mu tere nañ la foo, tere nañ la caaxaan, yaa ngi dégg, di def yëfu foo, yëfu caaxaan. Tere nañ la wëy yu bëri, fu ñu la fekk yaa ngi woyantu di woyantu rek, loolu itam tere nañ la ko, dégg nga. Tere nañ la fu ñu fekk rek yaa ngi tëgg rek, yaa ngi dégg, yaa ngi tëgg rek ay ndënd wala yaa xam fu ñu la fekk yaa ngi koy def rek, loolu itam tere nañ la ko. Tere nañ la yu bon, dégg nga, wa suxa, yu bon yi tere nañ la ko, dégg nga. Ak lan? Tere nañ la di xalaat xalaat yu bon, xalaat yu ñaaw, yaa ngi dégg, fikral ahmaq, dégg nga, te mooy tiira, dégg nga, loolu tere nañ la ko. Tere nañ la itam alkadib, dégg nga, wal xiiba wal namima wal jafa wal makri wal xadia, dégg nga.
وتعداد زوج
Tere nañ la fen, tere nañ la jëw, tere nañ la rambaaj, tere nañ la dëddu nit, wan nit ginnaaw, mere ko. Te loolu xew la ci jamono ji, surtout ci côté jigéen ñi, dégg nga. Dañuy faral di meroo lu bari, lu am bopp amut geen, ñu meroo, ku nekk tongu sa morom di romante. Loolu du jikko di jullit, du jikko di islam. Islam daf koo tere, dégg nga. Wal jafa mooy di wonante ginnaaw, dégg nga, loolu dañu koo tere. Wal makri, di fexewante, ngay fexe nit, surtout ngay fexe sa moromu jullit. Bu kenn fexe di fexeel kenn, bu kenn di fexe kenn. Wal xadiati, ak wuruc, bu leen di wurujante. Wa suu zatil bayni, yaa ngi dégg, ak di ñaaw, dégg nga, di fexe di ñaawal diggante nit ak nit, nga fexe bam ñaaw, nga dew ci diw, diw yow dégg nga dim liw la wax, diw nim la bañee, dégg nga, diw nangam nangam, kooku itam fiti fiti, dégg nga, nga demaat ci keneen ki, yow gis nga diw nim la bañee, soo ko xamoon gis nga nangam nangam, dégg nga, kooku itam di ba ñoom ñaar suñ dajee ku nekk bëgg a rey sa morom, yaa ngi dégg, te fekk Yàlla xam na ne dara doxut seen diggante, wax ju bon rek ñoom ñoo dox seen diggante. Loolu baaxut, foo fekk ku koy def safara la jëm, bu amul sikk sàkk sax. Moo tax wa suu'i zaatil bayni wa qati'ati rahim, ak dagg mbokk. Foo fekk nit kuy dagg mbokk du nitu aljana, nitu safara la, safara la jëm. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Yàlla wax na ne mbokk rahim ci sama tur la jógee ko, mooy rahimu, dégg nga, ak rahmaanu. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi koy dagg man nga dagg, képp koy dagg mbokk man ngay dagg, mu ne te képp ku ma dagg dinaa la dagg, doo dugg sama aljana. Yal na Yàlla musal ci loolu noonu. Wa suul xulqi, ak ñaaw jikko, nañ moytandiku di ñaaw jikko. Wa takabburi wal ixtiyaal, dégg nga, ak di rëy rëylu, dégg nga, ci nit ñi, yaa ngi dégg, wala di xalaat lu jomb, lu mënta nekk, loo xam ne lu jomb la, loolu yëpp dañ koo tere. Wal xasad ak iñaan, doomu aadama borom jikko ju rafet du iñaan, dégg nga.
كل المفاتيح
Na nga nangul ñëpp, parce que képp koo iñaane Yàlla nga weddi, parce que da ngaa weddi may ak Yàlla ci moom. Yàlla moo ko may, nga ëlbati ko weddil ko loolu noonu, loolu baaxut. Bu leen iñaane kenn, dégg nga, ku nekk na ngeen ko nangul. Wal jafaa'i, dégg nga, te mooy wanante ginnaaw rek, waxoon nañ ko sànq, dégg nga. Waaye wal mizaax, te mooy fo, dégg nga, kekkantoo, yaa ngi dégg, waxoon nañ ko keroog, gisoon nañ ko ci darsu, dégg nga. Wal fuhshi, ak mbon, wa zulmi, ak tooñ, Dégg nga, wal baxi ak bew mbewte, wal udwaani ak noonoo, nañuy moytandiku yooyu yëpp. Yaa ngi dégg, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere, jikko yu ñaaw la, jikko yu bon la, bu kenn fexe ba di ko jikkoo. Qaala Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu wax ne lam yada sallallahu alayhi wa sallam, ñun mosu ñoo kii tàggoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne nasihatan, dénk nañu, maanaa nasihatan jamilatan, lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk nañu dénkaane bu rafet, dégg nga, illa daana, lu dul woo nañu ilayha ci dénkaane googu noonu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuñoo tàggoo ak moom lu dul ne laaye nañu biir, laaye biir yu rafet, dégg nga, te woo nañu itam ci laayante biir boobu noonu, mu laayante biir ak ñun. Wa amarana biha, mu dénk ñu ko itam, dégg nga. Walam yada ghishan aw ayban, yonent bi daawut nangu mukk, daan nañu dénk itam, dégg nga, ñu bañ di wuruj. Riche mooy koo xamante ne masalan yaa ngi jaay nit benn affaire, nga naan ko lii ma la jaay lu baax la, lu baax la, lu rafet la, lu nangam ak nangam, te yow woon na li nga wax ne dara du ci dëgg, li nga koy jaay lu bon la ak yu demee noonu, loolu baaxut, riche lu tudd, dégg nga, wuruj la rek, xeetu wuruj la. Aw ayban, wala ngay aybaal doomu aadama, yow fu ñu la fekk rek yaa ngi aybaal doomu aadama, yaa ngi wax ci moom yu ñaaw, dégg nga, yaa ngi fexe nit ñi di ko bañ, dégg nga, donte ku baaxoon la wala ku baax la, yow yaa ngi fexe rek pour nit ñi bañ ko, wala di ko séen di ko daw ak yu demee noonu. Loolu nekkul lu baax, yonent bi daf ko daan tere bu baax a baax a baax, dégg nga. Man loolu yëpp yonent bi daaw ko wax lu dul lu daawuñ toog lu dul ne illaa wa xadarna minhu, lu dul ne tere nañu loolu, moytandiku loolu nañu yooyu noonu. Wa nahaana, mu tere nañu anhu ci yooyu noonu. Wa huwa qawluhu taala, te moom la Yàlla itam tere subhanahu wa taala, moom la wax ne moom Yàlla subhanahu wa taala: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil qurbe wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Loolu la Yàlla di wax ne, dégg nga, Yàlla mu ngi digle ci maandu, mu ngi digle itam ci rafetal, mu ngi digle itam na ngeen di dem ci seeni mbokk, yaa ngi dégg, seeni jegeñaale, surtout seeni dëkkandoog yu demee noonu. Waaye mu ngi tere yu bon yi, wa yanha anil fahsha'i wal munkar, mu ngi tere yu bon yi ak yuñ sib yi, wal baghi ak mbewte, nañ moytandiku yooyu yëpp, yaa ngi dégg. Su ko defee foofu la ñuy tënkee darsu nasiha bi tey, incha Allah. Gudd na, ñu ngi jéggalu, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jikko yu rafet yooyu, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
حبيب ما تذكرته أروى. فإن تسألوا عن مذهبي ومتيمي فحب النبي الهاشمي وهو أهوى.
Daayiratul Fadli buñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.